Jóg daal di bàkku daal ne loo muus muus sa goro gën laa muus. Moom mi xam jikkoy doomam boole ko taxañ jox la.
D'accord.
Ah.
Waaw, mais dafa nànk.
D'accord, général, may ma ko rek.
Loolu Dina am lu Ëmpal.
Dinaa ñëwaat ci yow. Dinaa ñëwaat ci yow, Sophie. On parle de tentation. Sànq coach mi ngi doon lim ay points yi nga xam ne moom mooy xëcc góor ñi, moo leen di tenter pour ñu dem commettre
Li mu wax dëgg la.
Waaw.
Li mu wax.
Léegi.
Waaw, day dëgg.
Léegi ñu bàyyi la nga wax ci sa point de vue ba pare. Mu ñëw ci papa, sama question ma la posé woon bien avant li nga xam ne mooy pause bi. Dama ci bëgg ñu ñëwaat ci. Parce que depuis tout à l'heure ñu ngi naan jigéen bi lii, jigéen bi lii, jigéen. Il faut qu'on équilibre un peu comme ni ko internet ci di waxee. Góor bu infidèle, lan moo ko ci xaar, comme ni nga ko limee woon ci jigéen, naa ñëw ci yow ak li ma laaj sànq, c'est-à-dire góor bu infidèle, lan
moo koy mën a fe ak lu mu ko mën a jural.
lan moo ci war a fekk, voilà. Ak jigéen bi nga xam ne moom itamit dem na ba gis ne borom këram Non, dégg ma ba pare de.
Non, ci non non du ma duggaat ci jigéen ji. Ndaxte am na lu ma wax ca moom.
Ah, waaw, ku góor ki ci ku góor ki laay ñëw ba léegi.
du ma ca duggaat muy daal sama kaw. Waaw.
Ci ku góor ki laay ñëw parce que des fois nga nekk jigéen, nga jàpp sa borom kër mu infidèle. Nga ne da ngay tas, nga dem sa kër. Sa yaay bi la jur, say sœur, say xarit ci boppam ñoo lay njëkk naan nga dellu. Parce que li tax ngay daw, jigéen la comme yow. Demal nga defante ak moom. Parce que fii polygamie defante lañ ko def. C'est-à-dire boo demee nga gérer sa borom kër comme il le faut. Tandis que yow sa xol bi bëggul sa xol bi bëggul gérer.
Waaw, mais kii nag nekkul ci sëy kii Infidélité nga wax. Dafa surprendre borom këram nga wax.
Waaw.
Moo tax mu naqari.
Waaw, moo tax mu naqari ko. Dinaa ñëwaat ci yow soo ñëwal.
Nekkul ci sëy,
Dinaa ñëwaat ci yow ci loolu.
En fait, coach, dama d'accord woon ak moom si développement am. Ba ci benn point.
Coach wax.
Xam nga lan mooy problème bi? Dama ko am habitude di ko wax. Mariage complémentarité la, coach. Su ma ne complémentarité la, mooy ki ngay dem di ko jël soxna wala yow ngay choisir nit comme jëkkër. C'est pour que ku nekk d'abord dañuy jaamu Yàlla. Après ku nekk dafa am lu muy apporter ci moromam. Mënuma toog, Sophie, bañ Prospère développé, ma ne ko jigéen bu jëkkëram impuissant wee war na ko war a mën a muñal. Sophie ne jigéen warta topp góor ndax matériel. Wax loolu noonu yëpp ñu dem pour ay histoire de liggéey, nga xam ne couple communication. Daf ci am. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, coach, maa ngi ñëw. Dégg naa la bu baax, dama la développé nga ci wax nga si liggéey, jigéen bu liggéey ba du toppatoo jëkkëram.
Voilà.
Maa ngi ñëw. Maanaam du moment où ñaar ñi kenn muumawu ci, amuñu benn problème, tànnante nañu, bu dee njaboot juddu na, njaboot juddu na, y a toujours l'issue de la communication. Soxna dañuy waxtaan ak moom. Ay nit kase lañu, duñu ay vampire. Li am na loo xam ne nag boo ko forcé sa borom kër, mu wan la ne mooy sa borom kër.
Voilà.
Mais la communication ci couple dafa am importance. Sa soxna bu ay ëyibam feeñee, nga jàpp ne ëyib la, am nga pour di ko woo, yéen ñaar ngeen waxtaan, nga soññ ko. Su ma demee ci bon bi, bon nit la. Dafa ñëw liggéey si kër. Mais moom dafa ñëw daan si dooleem. Coach, mbaa xam nga ne am na góor yoo xam ne ci seeni toogin ci kër, même bu fa seen jabar nekkul, doo am sañu sax wangetu bu dee da ngay liggéey seen biir kër. Ci personnalité bi ñuy am.
D'accord.
Ci dignité bi ñuy am. Donte ay góor kese la.
D'accord.
Seen jabar lu mu absenté absenté, parce que gis naa kenn di ko souligner tout à l'heure, benn internaute bu jàng. Gis nga mooy ci diine, ñaar ñi dañu bokk daan ci diine.
Kese.
Ku yi benn la.
Benn la.
Maanaam dóor yi, jigéen bii mooy ak góor bii mooy. Ñoo bokk dóor.
Téeméer yar rek.
Xaw ma nag culturel oo leneen ak leneen lu ñu indi.
Islam.
Mais am na lenn loo xam ne dama koy wax. Xanaa Yàlla dogal sëy ci diggante ku góor ki ak ki ñëw liggéey si. Mais ki liggéey si bu ñëwee, elle a des relations strictement professionnelles ci biir kër gi. Avant muy togg ak a yàq, normalement sa soxna avant muy embaucher jànk war ngeen ci waxtaan.
Bien sûr.
Warul ñëw rek jël nit dugal ko ci kër gi muy def ay tâches. Tu peux ne pas être d'accord ne ko sama soxna nga, loo liggéey liggéey liggéey, bëgg naa peut-être su ma wàccee sama maanaam Lekk mu fekk la fi wala sama lekk fekk la fi.
Ma fekk la fi.
Mais communication ci couple dafa am importance parce que les gens se complètent.
Trouver des terrains d'entente, c'est vrai.
Bu fekkoon loolu, góor day dem di uti ji, jigéen jàppale ko ci yar njaboot bi. Bu ëmb jotee, moom mooy ëmb, moom mooy accoucher, moom mooy nàmpal. Ni Yàlla bindee àdduna dafa def ne yéen ak ñun dañuy complétante. Donc gëm naa ne nit war na war a bañ a egg fenn ak soxnaam, xanaa cas de force majeure. Mais boo demee ba gis ne sa soxna mi ngi adopté benn comportement boo xam ne neexu la, nga la discute avec elle. Parce que loolu la ñuy woowee kilifa. Kilifa du toog jël yenn décision après toog di wax nit maay sa kilifa. Ñàkk toppatoo sa jëkkër, nee naa la waxuma ko, parce que tout le monde sait que jigéen booy sëy da nga war a toppatoo sa borom kër et vice versa. Du su ma ne toppatoo général sànq développement am daf may jox les cinq sens. Nga laal ko, yaramam nooy, am nañu juddu dëj, nga de nga xeeñcu parfum bi, bu parfumé woo yow ngay xeeñ du neex. Man nee naa complémentarité day gilli, ngay gilli, kër gi di gilli, xale yi di xam ne seen kër a ngi gilli. Munul xeeñ neex nga xasaw fële. Yaa ngi dégg, Maanaam mbir mi ci sëy ñaari côté la. Pour yow bëgg ñu leen di gis ngeen di def boo di xeeñ neex ci biir kër gi ak ñun.
Di jantal.
Mais ñun dañ koy def.
Non, dama lay expliquer.
Moo papa, waxal général mu ba arrêté wax ci rek pàcc ak sous-vêtement.
Dama lay expliquer. Nga ñëw taxaw ne kaddu. Général, nga ñëw taxaw ne nga ñëw taxaw ne kaddu.
Général xamul, général xamul.
Mais général, wax ju neex ci ñaari sens yëpp la. Su ma la waxee wax ju neex, papa, nga delloo ma wax ju neex.
Waaw, d'accord. Dëgg la, dëgg la.
Kër gi dafay neex.
Mais c'est ce que j'ai
Mais ñun dañ leen koy wax.
Pourquoi?
Mais ñun dañ
Waaw,
dit, loolu laa la wax sànq.
leen a gisul sax ba di leen ko wax.
On l'écoute, on l'écoute, on l'écoute, on
Pourquoi?
Sànq loolu laa la wax.
Pourquoi ñu
l'écoute, on l'écoute.
dégg, bàyyi leen ko mu dem.
dem toll ci monde boo xam ne ak société boo xamante ni quand on vous entend parler, on
Waaw, waaw, waaw.
Dañ leen di neexal rek, duñu neexalaate.
a l'impression que yéen li ngeen bëgg ñun bëgguñu ko. Gis ngeen li ngeen bëgg. Lenn daal laa xam ne bu ko góor bi mënee def ko, bu ko mënul def ko, mooy jàppale jabaram ci kër gi. Ndax ku ne nag ak les rôles. Bu ko mënee def ko, bu ko dama ne bu ko mënee
Jàppale bu demee nan?
Jàppale ci liggéey bi ci kër gi, liggéeyu kër gi.
Liggéey ban? Mais arrête waay. Liggéey ban?
Bu nga balee bu fobeere.
pare nga, pare nga, mën naa continuer.
Non, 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 defal nàkk rek, kaay ma la.
Non, dama lay laaj ban jàppale.
Waaw, non, ndax bàyyi ma ba ma daaneel di nga xam.
Ah, non, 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 non.
Parce que yonent Yàlla Mohamed duggal na
Ah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ay soxnaam, nekk na ak soxnaam. Kon yow général, tu es libre de ne pas aider ta femme.
Waaw, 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 waay, aha, ah,
Coach est libre de soutenir sa femme. Kon man li may wax, boo ko bëggee jël taxañ sànni, ça c'est toi.
dëgg la, wax na dëgg, général day am.
Mani ku góor ki libre na to jàppale jabaram
Waaw,
Père, yow da nga xool li ñam bi.
ou pas.
giñ naa ci barke borom Tuubaa,
Ou pas. Xam nga Sophie?
Papa, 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 s'il vous plaît, on dañuy déglu Sophie ba pare.
maa Ibra Jaañ dafay yor serpillière yéeg ca kaw topp di
Dëgg la.
Non, yow la ñu wax, bàyyi tey la ko nangu, ñëwal yow.
dégg nga ak baleem, moom mooy defar nettoyer lal taabalam les samedi.
Les rôles, les rôles, les rôles, dëgg la Sophie.
Njaag démb dong, njaag laa la wax, njaag démb, dégg nga ba fana nekk njaag démb.
Waa papa, waa papa, doo bàyyi Sophie mu yeggale, après ñu ñëw ci yow. Ñu xool ba xam yow di nga def li ngay wax nii yëpp.
Voilà, les rôles sont partagés ci suñu
Ñëwal sam papa.
Ah, gis naa ko de, gis naa ko de,
société et c'est bien. Loolu kenn du ko fi dindi. Mooy jigéen ni mu war a toppatoowee borom këram ak njabootam.
Moi, c'est ce que j'ai dit, loolu laa partagé ak yow.
Par contre àdduna day dox léegi papa, di dox di dox ba kër di metti.
loolu wàññiwul dara.
Jigéen di ko yor te kenn du ko xam.
C'est la modernisation.
Non, maa ngi ñëw. Bu ma ne jigéen di ko yor, mooy di nga nekk ci kër di suturaal sa borom kër. Yaay génn di liggéey, muy xëy di génn, te duñu xam ne dépense bi ci ku jigéen ki la. Attention, ci ku jigéen ki lay jóge. Jigéen a ngi xëy di liggéey te moom moo yor kër gi, yor njaboot bi. Bu ñu demee ci àll ba, suñu yaay yi dañuy yenu di dem jaay di jën, di passer toute la journée dehors.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la.
Bu ñu ñëwee ci dépense boobu la ñuy togg, yàq ci njaboot ji lekk.
Mais point boobu, baal ma, ci yàq lekk boobu da nga siy gis ku ñëw jóge marché ci alalam togg ci, mooy li la Pedro wax,
Man waxuma jigéen buy toltolaani, waxuma jigéen buy, mais fi àdduna toll. Coach, coach, d'accord naa, d'accord naa,
Waaw, waaw, wallahi,
jël ci alal bi yóbbul paa bi ca tool ba mu lekk, mu indiwaat ko ci kër
d'accord naa. Coach,
waaw,
gi togg reer,
noonu ngay
waaw,
te mu ngi liggéey, mu ngi toppatoo kër gi.
gisee paa bu dem, noonu ngay gisee paa bu liggéey ba dee ngir njaboot. Je veux dire que dans un couple, complémentarité la, du xëccoo. Gis nga kilifa gi ngeen nekk du mës a dañ ba illaa yow mi diin.
Win win.
waaw, waaw.
Waroo leen ko sax revendiquer. Parce que Yàlla par ça man mënuma wax ba seen rôle ci kër ak seen cër ci kër deñ.
Mu deñ.
Yéen it munoo leen wax ba suñu rôle ak suñu cër deñ.
D'accord.
Mais kilifteef dëgg ñi ngi koy natt ci personnalité. Man góor taamu naa ci personnalité. Munoo lu la romb nga bëgg, munoo lu la romb nga xool. Ku ne ci kër gi nga yërndu, bu ñu waxee nga naan c'est que ma femme est. Jigéen boo bëggee gis manqué manquam di nga ko gis. Góor boo bëggee gis manqué manquam di nga ko gis. Il faut être fidèle aux personnes que vous aimez. Ngay góor wala ngay jigéen, doomu aadama boo ko bëggee da nga koy fidèle.
C'est important.
Lii laa wax man.
Mais ñeenti jabar, ñeenti jabar.
Mais Sophie, Sophie, Sophie,
Général, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Bu leen ma sëqatoo, bàyyi leen ma, bàyyi leen.
Sophie, juste pour
ok.
Donc.
t'appuyer ou mu nekk en forme de mu nekk question. Sénégal, suñu gis intervention yu bëri, ñoom dañuy gober un peu plus infidélité góor que jigéen. C'est vrai, comme li ñuy wax chaque jour, li ci jig jigéen jigu ci góor, mais infidélité ci l'islam sax, l'islam baaxul ci góor, baaxul ci jigéen.
Jóg ci góor fenn la baaxul, baaxul ci jigéen.
Culturellement parlant, ñoom papa, infidélité bëgguñu ko ci jigéen, bëgguñu ko ci góor.
Waaw, waaw,
Mais tey jii ñu dégg ne kii de daf fi bàyyi borom këram dem ànd ak beneen xale bu góor, day luur ci dégg-dégg que ku góor kii de dañ koo gis ak beneen jigéen. Dañuy gis jëkkëru jàmbur sax ànd ak jigéen, day normal ci suñu ay bët ñun société sénégalaise.
Mais tout simplement.
Jigéen, maa ngi ñëw, jigéen bu ñu gisee mu ànd ak góor mu doon problème aussi, et c'est tout le temps la femme qui subit.
waaw,
Sànq wax nga ko, nee nga ko yéen ni ngeen bëggee lu neex, ñun ñoon noonu lañ bëggee lu neex, c'est-à-dire li ngay bëgg di ñëw di ko fekk sa biir kër en tant que góor, jigéen ki tamit bu wàccee peut-être loolu lay bëgg di ko gis ci góoram, ci defaru bi, ci wax ju neex gi, ci waxin beeg, ci jëfin geeg yëpp.
waaw, lépp rek, ci lépp rek.
Te pourtant jigéen ñi duñ koy laajte de, mais bëgg nañ ko, te dañuy génn sax di gis, te bàkkaar lay doon, di gis góoru jàmbur wala di gis jigéen di xalaat ni seen bopp ne ah sama jëkkër de bu meloon nii,
Waaw, di ko xemme, waaw, di ko xemmem,
bu meloon nii de dina ma gënal.
di ko xemmem, di ko xemmem.
Mais amuñu ko, mais quand même dañuy accroché wu ci vie bi ñu am. Jigéen yu bari dañ naan dafa mel ni ñoom ci prison la ñu nekk, parce que bu ñu demee ba tànn kenn avec ses défauts, avec ses qualités, elles sont obligées des si. Alors que góor li leen Yàlla may mooy boo gisee Sophie am ay défauts yu nekk ci moom, bu la neexee bàyyi ko fa ànd ak Safia, bu la Safia doyul tamit nga tegalaan fa ñoom ñaar ànd ak Kiné, ba am ñeent ñi nga xam ne dañuy def dañuy boole lépp li nga bëgg mu doon li gën pour yow.
Yow mi nekk góor.
Dama la répondre ci généralité parce que ñu ngi ci pays boo xam ne du ay musulman kese. Su ma la répondre ci généralité, effectivement li jigéen di bëgg ci góor moom la góor di bëgg ci, mais su ma la répondre par rapport à la femme, parce que Sophie, il faut le dire hein, man boo gisee du ma sax débattre ci jigéen buy mooy jëkkëram, parce que pour man ci dafa Dafa diis, dafa ginnaaw sax diis ah, wala ay affaire de yéen ngeen nangu ko ou pas, dafa rafetul, dafa tegginewul.
Dafa diis.
Du moment où tu fais un choix, nga nekk ak góor mu nekk ak sa borom kër, dafa rafetul sax nga koy ginnaaw. C'est-à-dire y a des choses yoo xam ne man duma ko, sama xel xalaatu ko. Par contre, chez les hommes dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg di jaxase. C'est-à-dire xoolal, Yàlla may na leen ñu takk ba quatre femmes, pourtant daf leen a conditionné ci lu bëri. Wax leen bëgguma ngeen di mooy tamit seen soxna yi, lii laa bëgg ngeen di def. Soo leen bëggee ba ñeenti soxna, doxalee leen nii. Loolu dañ koy bàyyeek religieux yi. Mais da ngay gis koo xam ne ci loolu rek lay mooy pour faire ce que tu as dit. Alors que coach, la perfection bu amoon kon duñ fi toog. Bu fekkee lu la manqué ci man nga uti ko ci Safia, lu la manqué ci Safia nga uti ko ci Roqaya, ba àdduna di tukki ni Prosper di wax ba bu taw xaw ma lan wal doo mës a satisfaire. Il faut que ñu jàng faire des choix et assumer nos choix.
Doylu.
Assumer say choix dafa tombé ci nga bëgg Safia, xam ne moom laa bëgg, li manqué ci Safia nga jéem ko aider à ce que loolu ñëwaat ci moom. Te lii défaut ci moom day nekk judduwaale. Di nga am soxna mu judduwaale défaut boo xam ne ba buñ koy gas di ko peel du denc ci moom, mu doon nattu ci yow, nga koy muñ le comme moom ni mu la koy muñalee. Donc man infidélité jigéen mënuma ko gobe, duma ko télé laa toog, duma ko débat. Nga jël nga ngay mooy sa jëkkër, y a pas plus dégueulasse. Sa jabar nag, dégg nga li la ci Yàlla wax, amoo droit di doxalee noo xam ne bu ëllëgee ci biir tu vas rendre compte à Dieu. So yat bi benn la rek, coup yi benn la, mooy sa jabar, vous recevez les mêmes coups. Donc côté boobu moom ñun culturellement rek la ñuy nekk di discuter, mais bu ñu duggee ci diine, diine tranché nañu ñun ñëpp.
D'accord. Prosper.
Damay recadrer Sophie tuuti. Li châtiment bi xaar góor mooy xaar jigéen. Mi ngi doon valable bu ñu nekkoon dans un pays, dans une république islamique ci charia.
Non, exemple laa joxe.
Waaw, moom laa wax, exemple boobu nag.
Ci bàyyi de.
Non, dama koy expliquer que exemple laa doon joxe.
Exemple boobu nag.
J'ai pas dit que ñun la ñuy dund nii.
Dama doon déglu de.
Ah non, mais man ngay recadrer aussi.
Dama doon déglu. Voilà. Exactement, parce que su ñu nekkul ci république boo xam ne châtiment yi benn la, jarul appesantiru.
C'est pas gentil, Ah.
Ñu wax la maintenant li jig góor jigul jigéen. Bu la général di wax ci xet gu neex, foroxaayu góor ak foroxaayu jigéen du benn.
Bu góor a gën a forox, arrêté.
Góor a gën a fo uy yaay oy pokotaanu góor buy xëy su dee coupé leen caméra yi.
Bàyyi leen ma ma ñëw, bàyyi leen ma ma ñëw.
Foroxaayu góor.
Bàyyi leen ma ma ñëw.
Ah, lii di.
Ma ñëw. Góor toog na une semaine sanguwul, jigéen toog une semaine sanguwul, tombeeg mu tomb nekk ci période am. Xet yi benn la. Arrêtez, xet yi benn la.
D'accord, mais bien-être daal baax na ci
Vraiment.
Oui, mieux encore chez la femme. Foofu la ñuy waxee ñun.
Ci moom lañ ko gën a xaar sax nag.
Exactement, set ci set en général. Mais nag jigéen set plus la ñuy wax.
Daa bari.
Ndax bind yi du benn. Exactement, foofu laay waxee. Dama doon wax rek, bàyyi leen toujours di assimiler. Bu nee jigéen ngeen ne góor ñi nag, bu dee jigéen ñu ne góor.
Sa baaraam foofu ba bu ñuy duggee ci wanag nañuy toppatoowee. Ci Laxdari yi boo koy jàng, jigéen na muy setaloo bokkul ak góor ni muy setaloo.
Merci.
Demal.
Loolu yëpp nag, exactement, heure boo to déggee ñu ne ji góor nangam rek, nga dégg ñu ne jigéen, bu ne jigéen nangam rek ñu ne góor nangam, ñu ne jigéen nangam, ñu ne góor nangam. C'est-à-dire nous sommes en train de nous transformer en concurrents sans autant ñu rendre ci compte. Et ce qui est loolu mooy à l'origine de tous les problèmes des ménages. On se transforme en concurrent sans pour autant ñu rendre ci compte.
Concurrence bi du yoon. Concurrence bi du yoon.
Exactement.
Du yoon.
Daa def nangam, damay def nangam, boo deful nangam, damay def nangam. Parce que lan moo tax li coach doon wax sànq am solo ci soxna yi nga xam ne effectivement seen liggéey jéggi na dayoo.
Duñu favoriser.
Ñu toppatoo seen borom kër.
Yaa ngi dégg?
Mën naa laaj ah.
Tuuti rek.
Moo papa moom dégg na tubaab.
Waaw, oui, allez-y.
Complémentarité.
Waaw.
Mooy mottalante.
Waaw, mottalante.
Waaw, dama doon kii rek, dama doon préciser.
Waaw, mottalante.
Du complémentarité mooy.
Dama lay Dama lay wax leen.
Mottalante. Mooy mottalante.
Sànq dañ la wax ci jànq ak yére mu xaw la tilte. Est-ce que xam nga ne am na kër yoo xam ne sa jëkkër li mu summi tey lundi, bu xëyee mardi liggéeyi, jànq bi defar néeg bi moo koy centré waat dugal ci biir sa armoire bi.
Am na.
Ça finit pas.
Waaw, du am dëgg la.
C'est-à-dire ma wax la aussi beneen affaire.
Safia, Sophie, ñaata yoon nga gis jànq ne koŋ-koŋ ci kër, damay wut liggéey, jabar ji ne la jàkk ne la Yàlla tere, yow ku la gis xam ne wutoo liggéey.
Am na, waaw.
Ma ngi koy jugé, di ko incriminer te yegg seegul, parce que loolu généralement c'est des femmes qui n'ont pas confiance en elles.
C'est vrai.
Te daf fi bëri.
Exact.
Waaw.
Jigéen, effectivement, comme tu l'as si bien dit. Parce que yéen seen problème jigéen mooy loolu. Seen jànq ji seeni moroomi jigéen lañ. Dañuy daan seen doole rek.
Mais ñemewul leen.
Waaye jigéen lañ. Mel nu jigéen war a mel.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg?
Mais ñemewul leen.
Donc jigéen loolu, jigéen moo koy def moroomu jigéenam. Fëgg di wut liggéey, mun la Yàlla tere, ku la gis xam ne wutoo liggéey. Parce que tout simplement elle est présentable.
Am na ñoo xam sax dañ lay tàccu, tooñ la.
Kooku boo ko bàyyee sa jëkkër, yow moo koy taajal añ.
Waaw.
Moo koy taajal, enfin reer peut-être buy fanaan, mais en tout cas moo koy xëy na moo koy defaral ndékki, moo koy taajal añ, moo koy jox ndox mu naan. Yaa ngi dégg? Yére yi moo koy attaayaal. Yére yi mu summi Daf ci am.
Mais Pros. Pros.
Waaw père.
Léegi su demee ba mujj sax muy fanaan, ndaxte gone Waaw, xale yi dañuy jàng.
Xale yi dañuy jàng.
Exact. Non, am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw nekkaale vraiment pour saabu la ñoo xale yi sax ñooy bokk nekk.
Waaw.
Mais am na ci soxna yoo xam ne toog fi nga toog.
Waaw.
Parce que lan mooy danger wu actuellement sëy yu bees yi léegi nii, avec la technologie, avec l'émancipation de la femme, avec la modernité. La boo xëyee yaa ngi sa liggéey. Soo wàccee yaa ngi sa portable. Kañ ngay am sa jotu jëkkër?
Doo wax sax ak moom.
Kañ ngay am sa botu jëkkër?
Doo wax ak moom.
Ba Youssou Ndour di way effectivement les méfaits du téléphone. Kañ la woon loolu? Nit ñi waxatuñu, nit ñi jokkootuñu. Nit ñi ko da ngay invité sax ay nit ñuy anniversaire, ngeen invité toog ci restaurant. Le temps que ngeen di xool di def menu, di ñu leen koy indil, ku nekk si maanaam di ngeen toog ci restaurant ne yow yaay da ngeen ñëw pour anniversaire. Pendant une heure kenn du wax ak sa morom.
Waaw.
Loolu bu répercuté wu ci kër yi, njaaxum am.
Donc mën nañ ni loolu moo andi Nekk mode biir Sénégal fi mu toll.
Manque de communication.
Jigéen ñi sax, jigéen
Parce que jigéen ñi taluñu seen borom kër yi.
Jigéen ñi taluñu seen borom kër yi. Te loolu encore une fois nekkul lu ñuy inventé. Man lu ma la wax lu ne mën naa laa génneel expression boo xam ne kenn du ko dindi. Jigéen ñi seen bopp ñooy wax, faral di wax ne.
Duut baaraam rek.
Yaa ngi dégg, heure boo gisee ne effectivement nit kat nekk na mooy na wala nekk ci infidélité ba ñu jàpp la, ñu ne fii ku fi foy, ku fi xamul sa valeur u jëkkër ku ne ñu jël ko ci yow. Dañ koy kalante sax seen biir ñoom. Dañ koy kalante seen biir. Parce que effectivement am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy waxante seen moroomu jigéen.
Mu ne Naan
Ku fi xamul sa valeur u jëkkër, ñu ne ko coppet ci yow.
Dañ ko
Ku farloo koy
Exactement, dañuy faral di ko kaañante seen biir.
Mais est-ce que xam nga sax léegi dañuy ubbee groupe WhatsApp
Wax na alal ku sàggan.
Maa ngi foofu laa jëm si woon. Xanaa xamoo ne góor a ngi infidèle, parce que aussi góor a ngi infidèle fekk yow sax effectivement.
Pros, li muy wax nii, xam nga dañ ne mode wala tentation, mi ngi expliquer lu tax infidélité nekk mode fi mu toll.
Exactement. Beneen bi mooy da ngay am sa borom kër, Yàlla may ko kattan, am nu mu ko bindee, lu fanaan sa néeg, boo xëyee say copine wër la. Parce que damay wax ne góor ma ñëw, góor ñi football, lamb, politique, nga leen di dégg ñuy toog ba tegante dënn.
Ay Messi, ay
Mais jaari jigéen ñett ñeent fu nu wéetee affaire sëy la ñuy wax. Sama jëkkër nii, bu ma defee nii, bu ma jàppee nii. Sa ki nga toogal di ko nettali sax li ngay dund sa jëkkër. Déjà moom bu fekkee ne dafa nekk ku Yàlla bindee koo xam ne nii amul sago ci affaire sëy, da ngay gis fi mu toog sax da lay wax ne am na lu muy yëg moom.
Waaw.
Tu la pousses même à aller découvrir li ngay nettali sa jëkkër sans pour autant nga xam ko.
Da koy indi.
Ah, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Mais le plus grave encore, te foofu lay insister. Parce que àdduna moo dox. Parce que aussi il faut voir pourquoi les pays développés fa la criminalité gën a ëppee.
Bu daane leen ñëw ci Benoît.
Lay dee ci États-Unis ci ay nit. Dee un quart bi deewul Sénégal.
Waaw.
Parce que le développement a ses méfaits. Le développement a ses méfaits. Noonu aussi la modernité, jigéen xëy dem liggéeyi ba borom këram, ainsi de suite. Facteur yooyu yëpp dafa am aussi ay côté néfaste. Dafa am. Souvent même damay déglu Benoît muy wax naan ku fi bàyyi sa liggéey ndax sa jëkkër.
Waaw.
Ku fi bàyyi sa nangam nangam.
Waaw.
Waaw.
Loolu la wax de.
Souvent daf koy wax, bu ëllëgee lu la si dal yaa ko def.
Tey Benoît.
Mais aussi il faut voir que c'est un couteau à double tranchant.
Xale yi nee nañ tey yaa takk numéro 10 bi.
Waaw.
Waaw.
C'est un couteau à double tranchant. Sama wax naa fii ci plateau. Te wallahi azim gis naa ko. Gis naa ko bàyyi liggéeyam ndax jëkkëram. Pour s'occuper de sa famille.
Waaw.
Son mari et de son enfant.
Mais tamuy yoon.
Choix la.
Mooy yoon.
Ma ne moo war a am parce que man de gëm naa ne.
Mais mooy yoon.
Ma ñëw, ma ñëw. Gëm naa ne Àdduna dox na dox goo xam ne on ne peut plus arrêter la mer. On n'a jamais réussi d'ailleurs. On ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Dëgg la, mais ñàkk boobu, la modernité.
Papa, léegi góor yi dañoo utal liggéey seen jabar yi, Fall.
Waaw, gis naa, waaw, gis naa Waaw, gis naa ko, am
Loolu dëgg la, dëgg la, mais dafa am inconvénient, dafa am inconvénient, dafa am inconvénient. Jigéen dem liggéeyi, wàcc ñëw, parce que aussi il faut pas qu'on oublie quelque part, Sophie, Il faut pas qu'on oublie que jigéen nit la.
Lu la neex.
Xëy na liggéey na, liggéey bi métti na métti boo xam ne daanaka buy ñëw ci këram moom amatul njariñ sax pour sa propre personne, parce que liggéey bi épuisé na ko.
Papa de simmi na daal di teg ko C'est vrai.
Kooku nit la comme nit ñëpp.
Dëgg la.
Su bëggee effectivement lijjanti liggéeyam, lijjanti bébéem, lijjanti xale yi, lijjanti seen papa, dafay metti ci moom.
C'est vrai. Nit rek.
Dëgg la.
Nit kese la.
Dafa am ay inconvénients.
Nit rek la.
Am jabar muy liggéey.
Waaw.
Dafa am inconvénient.
Nit rek la.
Yaa ngi dégg? Dafa am inconvénient.
Dañoo war a takk ay ñaar ba ñett nag nga xam dina Pour ñeneen ñi mën di gérer.
Ma ñëw. D'ailleurs loolu non, xanaa xamoo ne Yàlla bind na ku mu moo ñun ñi ñëpp, Yàllaa ñu gën a xam suñu bopp.
Waaw.
Wallaay.
Pourquoi? Parce que da nga yaakaar ne bi Yàlla di daganal jigéen góor am ñeenti jabar, dafa toog ba mu nekk noonu rek mu ne ñii samay copain lañ quoi, xaaral ma daganal leen ñeenti jabar.
Da ko natt.
Parce que daf koo natt, xam nu mu leen bindee.
Waaw, léegi la moo tax nag góor ñi duñ takk ñeenti jabar?
Waaw, non, takk ñeenteel aussi, takk ñeenteel aussi, c'est conditionnel.
Mais général, loolu débat bi bàyyi ñu ci ngir Yàlla.
Ma ne dañoo bëri rek, dañoo bëri rek.
Mais ma wax ne Sophie Gueye, foofu laay daanelee, nga may ma Sophie.
Yàlla ne leen tànn ba kaar.
Da nga ne sànq, c'est important. Gis dama gëm ne émission bi dafa war a jëriñee. Bërki démb dama dugg Seras di jënd yàppu Korité et Tamxarit, am ay benn boy interpellé ma, j'avais même la chair de poule. Ne ma: "Tonton, dama xàmmee naa la." Ma ne ko: "Oui, effectivement." Mu ne ma: "Am na émission bu ngeen def boo xam ne maag sama jabar daawuñu laale, xëy na mi ngi may gis sax, dama fàtte turam, ne kon ma mën nañu ko." Mu ne ma: "Maa ngi toog ak sama jabar, bi émission bi jeex lañ juboo." Billahi.
Waaw.
Lii la ma wax. J'avais la chair de poule. Ma ne kon man ndekete ñun li ñuy toog di wax nii, mu ne ma: "Xamu leen sax li ngeen def."
Jooy.
Billahi, li wax dépassé naa comme ni may wax toog ci télévision di waxantu ni comme ça, dépassé naa loolu. Man sama martaba dépassé na loolu. Mu ne ma: "Gis nga émission boobu, da ngeen pare rek, sa maag sama jabar ñu juboo."
C'est vrai.
Ma ne ko: "Tant mieux."
Parce que des fois da ngay dund loo xam ne tu penses que yow rek.
Je te jure, Ma wax ne sànq moo tax may leeral li Sophie wax. Sophie, xanaa xamoo ne gone yi léegi yii, bu fekkoon ne koo ci gis ak ay défaut, woo ko, yedd ko, mu ne la: "D'accord, je prends acte", kon coow du jëpp. Mais dañuy dàgg sant ak yow ba xamal ne je ne suis pas ton esclave.
Wallaay, wallaay.
C'est ça le fléau des nouveaux mariages. Da gis naa sa défaut ci yow, woo naa la ci ruq, waxtaan ak yow. Woo bi nga leen di woo sax di waxtaan ak yow, day mel ne dañuy jàpp ñoom ne dafa am loo leen di imposer. Pourquoi ngay imposer ma lii? Pourquoi ngay waxee ak man nii? Pourquoi ngay def nangam, di dugg fii, génn fii? Parce que loolu mooy le fléau des temps modernes.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Boo ma nee benn, mën la fukk, boo ma nee benn, mën la ko. Loolu mooy li ma wax. Faire en sorte que le couple soit en conflit permanent, baaxul.
Mënoo maa téye.
Même entre états, c'est pas bon. Donc li nga wax, parce que xam nga dañuy wax ne souvent bu coow amee, ñaara ko séq. Wax nga dëgg, dootul amati. Ah, dama juum, day gàttal wax. Gor gu ne gor la. Yaa ngi dégg? Mais quand la situation est telle que ñun dañuy défiante.
C'est vrai. Quand on s'explique trop, day andi problème.
Yaa ngi dégg? Exactement, baaxul. Parce que loolu nag dafay, ça va maintenant avec tout ce qu'on dit, ça va avec la modernité, ça va avec l'émancipation de la femme, ça va avec effectivement avec les ak yooyu yëpp. Parce que loo gis ci àdduna, loo gis ci àdduna rek am na côté néfaste. Yaa ngi dégg? Modernité, émancipation, ñañañi ñañaña, tout ce qu'on veut, mais dafay am aussi des côtés néfastes yoo xam ne ñun buñ ko bëggee bàyyee suñu culture, bu ñu bëggee faagaagal suñu culture, du sotti. Xam nga, yedd naa la, gis naa samay défaut. Parce que soo gisee, Sophie, ndeysaan, pourquoi ñu seetlu ne heure bu borom kër amee ñaareel, aw ba góorgóorlu? Ah, c'est dans notre société. Même sur le plan commercial.
Defar ba mu baax.
Même sur le plan commercial.
Mag ñi dañuy wax ne.
Même sur le plan commercial.
Yéen.
Jigéen dëgg, bala ngaa xam
Tant qu'il n'a pas
Mais yéen
jikkoom wala maninam.
Bëri yi naan c'est
Waaw.
Mais ni la
Mag ñi dañ doon
Loolu seetlu la.
Mais Allah moo dañ góorgóorlu nag.
Bu ñu wax
ngeen di takk pour
Jigéen bala ngaa xam ak mbaaxam wala maninam.
Père may ma, père may ma.
Bu ñu waxandoo rek du sotti.
Père may ma. Déggal Sophie.
Da ngeen di takk pour une
Déggal Sophie, déggal Sophie.
Oui.
Nee na ne jigéen la, nee dañu war a góorgóorlu.
Mais dëgg la.
Maa ngi ñëw. Lu tax doo